Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci contraire lu ñu bari foogoon gannaaw libération yenn ci ay détenus politique. Ñu bari jàppoon ne xëy na Macky Sall dem na ba yeddu boppam, dina génn ne serait-ce que ci yoon wu sew wi ko dese. Ndax bu ñu xoolee bilan sanguinaire am gi mu fi bàyyi, Macky Sall mënatul génn par la grande porte, Macky Sall mënatul génnee par la petite porte, Macky mënul sax génnee par la fenêtre. Ba ci trou de souris, maanaam paxu janax bi Cheikh Tidiane Youm doon wax ni moo ko dese woon, Macky Sall pax boobu tëju na pour moom. Macky, comme niñ ko waxee woon, ci gàcceeg toroxtànge lay jóge ci boppi réew mi, maanaam ci gàttal ay duma national. Ndax saa yu ñenn ñi demee ba jàpp ni kii soppeeku na, muy teg ay jéego yu safaan, di franchir yeneen étape ngir gën a mën a noot sénégalais yi. Te ku déglu sortie wu ministre de la justice am bii di Aïssata Tall Sall, nga xam ne ñii parewuñu pour bàyyi, noppeeguñu ngir teggi tànk.
La seule chose que je peux dire, c'est que le Sénégal, c'est encore un état de droit. Je viens de vous rappeler tout à l'heure dans mes propos liminaires que ceux-là qui ont été relâchés, entre guillemets, ils bénéficient de liberté provisoire. Il y a des mandats d'arrêt qui ont été lancés. Ils sont actuellement à la police. Les mandats d'arrêt s'exécuteront.
Donc ñoom wax nañu seen bopp, war nañu sénégalais yi ne bëgguñ jàmm te gisuñu ku leen di wax dëgg. Kon ñun askanu Sénégal, ñun ñi ñu bëgg a def ay doxandeem suñu biir dëkk, publier nañ ko démb suñu page Facebook gannaaw ba ñu tegee loxo maître Ngagne Demba Touré. Daañu ñëw foofu, rawatina taxawaayu naataangoom greffier mi wane démb fula gu mat sëkk na kenn du ko mandat de dépôt, ba tey lañ ko mujj renvoyé. Ci naka la yeneen corps de métier yi war a amee même taxawaay bi ngir libérer Sénégal ci fiñ ko bëgg a jëmee? Parce que ñun jàngat bi ñu def ci arrestation Ngagne Demba Touré bi mooy débat bi dañ ko jël orienté ko ci lan moo tax mu dellu si waat Sénégal, comme si que moom dafa tooñ. Dëgg la, daw ba raw ci ngóor la bokk, rawatina boo deful dara. Waaye li ñëpp war a àndandoo ñaawlu boole ci xeex ko du lu maître Ngagne Demba Touré ñibbi si Sénégal. Doomi réew mi la comme ñëpp, am liberté wu mën a dem ak dikk. Fi ñu war a kay duut baaraam mooy naka la ñu mën a seetaanee benn minorité wu doomi aadama bëgg a jël en otage dëkku lëmm, daal di ciblé nag ndaw yi ñoo xam ne koo ci jël amagul 40 ans, 40 at, te du ñay voyou, du ñay délinquant. Koo ci jël élève la, étudiant, ndongo daara, ku yoru métier wala ku bàyyi léppam ngir défendre intérêt wu Sénégal. Ñu bëgg leen def ay étranger seen biir dëkk, bëgg leen gëmloo ni pour défendre benn cause faaw nga gàddaay génn réew mi, lu ko mooy ñu tëj la prison wala ñu faat la. Lii ndax dañoo war a continuer di ko dundee ba kañ? Lii moo waral suñu vidéo tay bi, pour que sénégalais bu nekk conscient ci ne lii fi nekk buñ ko xeexul ay jaam lañuy doon suñu biir dëkk. Macky Sall xamul lu dul rapport de force taxaw jàmmaarloog moom, ndax doomi aadama la boo xam ni saa yu yolomalee ba nga jàpp ni kii soppeeku na, fekk mi ngi waajal beneen dëkk sërëx comme ni mu ko defee woon en mars 2021. Nañu delluwaat tuuti ci ginnaaw pour que ñu bari comprendre Macky Sall par rapport ak yenn situation yi.
Ginnaaw li fi weesu yépp, xamal leen ne dinaa def doxalin bu bees ci gouvernement bi ak budget bi niñ ko doon doxalee, ndax tabax naam ay yoon, ay autoroute yépp am na solo, tabax yi bërëbu fajukaay, bërëbu jàngale am na solo, waaye war nañu toppatoowaat lu ëpp liñ doon def ndaw ñi. Loolu jàngat la boo xam ne ala kulli haalin danañu indi doxalin yu bees ci loolu. Kon nag yéen ndawu Sénégal, fekkee rek mbirum seen avenir la, mbirum nuñ leen jàppale ba ngeen tekki, na ngeen xam ne dinañu yokkaat ci lu bare bare bare.
Lan moo tax ñu delloo siwaat vidéo bi nga xam ne Macky Sall mi ko teniroon gannaaw événement yu mars 2021 yi? Mooy Macky nit la koo xam ni saa yu nekkee ci position de faiblesse lay woote jàmm, pas pour jëfee ko dëggantaan ndax du wax dëgg, waaye pour nelawal mbooloo mi résister pour que moom mu am temps wu defarwaat. Seetlu ngeen ni gannaaw discours bii ñëpp foogoon ni bi yoon waa ji dafay toog yeddaat boppam, ci la dem jënd ay ngànnaay pour waajal dal ci kaw askanam, toroxal ndaw yi mu diggoon ni daañu leen taxaw.
Maanaam Macky fenkat la, lu mu wax rawatina bu dee wax bu neex lu mu gëm. Même stratégie de diversion la ñu serviraat fan yi gannaaw ba mu woote dialogue, maanaam ay waxtaan ngir réew mi nekk ci jàmm, te du lu mu gëm.
Ginnaaw jafe-jafe yi ñu dund at yi, ñu fexe ba dajale réew mi ci jëm ci élection boo xam ne bu leer lay doon, élection boo xam ne tam dinañ ko ubbi ba du am benn xàjjale. Dinañu waxtaan ci kujje politique bi ba nga xam ne tam lépp li ñu war a wut ngir nu ñuy séparer candidats yi nekk loo xam ne ñëpp dinañ ci ànd. Loolu dina permettre itam réew mi ñu apaiser ko, maanaam indiwaat fi jàmm, jàmm ju gën a yaatu, ba lépp fi jafe-jafe lu jëm ci wàllu jàmm ak ci wàllu ay jafe-jafe ñu dindi ko, te lu dialogue bi moo koy def.
Bi mu yëkkatee kàddu yi, heureusement que sénégalais yi xam nañ ni kii fenkat la. Bési ci topp yépp manifestation yi tàmbali fépp ci Sénégal pour ne ko ay élection dafay am. Maanaam bi yoon ay wax taxul sénégalais yi gëm ko, ñëpp génn occupé mbedd yi. Ba ñu demee ba jaaxle, ñu créé seeni élément de langage, yónni seeni mercenaires ci média yi, ànd ceeg yenn ci ay opposants dealer pour ne Ousmane Sonko mi ngi waxtaan ak Macky Sall, fekk araam dara mus ci am. Waaye pour gën a mën a nelawal askan wi, ñu tàmbalee libéré yenn ci ay détenus politiques, parce que boobu il fallait que moom Macky Sall teg lu concret lu mën a tax ñenn ñi xaw a rafet tuuti njort ci moom. Bu ngeen seetloo, boobu la manifestation yi arrêté, te dañuy comprendre ndax loolu li muy tekki mooy askanu Sénégal bëgguñ fitna. Mën nga leen teg lu nekk, waaye benn acte bu ndaw boo ko posé, ñëpp bàyyi lu ñu jàppoon, fàtte seeni revendication. Te waxtu yooyu itam ku nekk li nga taloon mooy dem di lijjanti est-ce que sa mbokk wala sa xarit, sa dëkkandoo mbaa koo bokkal parti bàyyi nañ ko waaw wala déet. Macky Sall libéré détenu benn, ñaar ba ñetti fan pour stopper élan bi peuple bi nekkoon, mooy ay manifestation yu amul àpp ba keroog mu ñuy abal. Mu xëy bés arrêté waat lépp, yónni ministre am mu organiser conférence de presse ngir xambaat taal bi, boole kook di fen ak di menacer waate. Kon kuy waxal Yàlla, ku dul naa fekk di nga xam ni benn nitu fitna mu am Sénégal te mooy Macky Sall. Kon ñun askan wi, lan mooy suñu taxawaay? Soit taxaw di ko seetaan muy def lu ko neex te du gis kenn ku ko wax dëgg, du kilifa diine, du kilifa aada. Ñun ñi amul bàjjan, amuñu wéeruwaay, gisuñ ku ñu waxal, ñu des ci doon ay doxandeem suñu biir dëkk. Amoo sañ-sañu wax sa xalaat, boo koy def sax dañ naan génnal Sénégal balaa ñu laa jàpp. Boo kalaamee yoon duñ la faale, wala même boo amee dëgg bu neexul président bi duñ ko appliquer. Nga ni damay manifester pacifiquement, maanaam dajaloo ci bërëb wax sa xalaat, pare ñëpp tasaaroo ci jàmm ak salaam. Préfet ne du ko nangu, kenn du ko autorisé. Nga ni naa boole li ma neex ak li ma naqari lépp, bàyyi ba élection présidentielle jot ma voté pour le changement. Macky Sall ne élection du fi amee, teg ko nag ci ay caaxaan ak tàppale. Conseil constitutionnel ne ko élection yi mënu koo reporter ndax sa mandat le 2 avril 2024 lay jeex, gaawal nga jàpp bés ci ni mu gën a gaawee. Décision bi conseil constitutionnel mi ngi ko jël le 15 février bi passé, boobaak léegi def na une semaine, 7 fan. Waaye Macky Sall mi ngi tendeefal di ray temps lépp ngir bañ a organiser élection yi. Donc lii lenn képp moo koy faj, mooy wàcc ci mbedd mi jàmmaarloog moom.
Macky Sall dictateur! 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 Macky Sall dictateur!
Combat bi nag junj nañ ko suñu jël benn vidéo bi ci njëkk, mooy ñu sentir bépp secteur ci Sénégal impliqué wu taxaw temm ngir Macky Sall respecté calendrier électoral bi abal ñu. La ci jiitu mu libéré bépp détenu politique, ndax li ne fàng te ñëpp gis ko mooy amul benn domaine d'activité, benn pàcc ci réew mi bu nekkul victime mu Macky Sall. Boo jëlee ci njàng meeg njàngale mi, Macky Sall li mu rey ci ay étudiants amul régime bu ko mës a def ci Sénégal. Démb rek yëg ngeen ni université Gaston Berger, beneen étudiant bu amoon ay gaañu gaañu gannaaw bi ñu leen attaqué woon, ñu naan ko Prosper Célestin Senghor, mujj naa ñàkk bakkanam. Loolee dolleeku waat ci bilan mortelu Macky Sall jëme ci le monde universitaire. Ñii itam kenn waru leen jiitu ci xeex Macky Sall.
Li ñu souffrir ci nguuram musuñ koo daj ci benn nguur. Nga jël doomi daara yi, amul xeetu toroxal bu leen Macky Sall toroxalul ci mim réew, moo xam ci ray boo jëlee kaaw Imam Ndaw, ci fekk ay sëriñu daara di leen dóor, di wër di ramasser ay ndongo, boolewuñ ci emprisonnement yi. Yaakaar nañ ni jamono yii benn jëmm juy symboliser bañ gi Macky Sall bañ doomi daara yi mooy kaaw Cheikh Omar Bamba Diop, ku yor ay xale di leen jàngal, nit ku sell am taalibe, kenn mësu koo dégg ci fitna wala lu ñaaw, nga nëbb ko jant bi parce que dong moo jiite mouvement doomi daara yi jàppale Ousmane Sonko. Boo demee également ci wàllum santé, li fi Macky Sall tëj ci ay médecins kenn xamul nu mu toll. Ki ñu mujjee libéré muy Toussaint Manga, ba mu delloo ci bërëbu liggéeyukaayam dañ ko ne dañ laa dàq. Jamono gi ñuy wax ak yéen, bu demul liggéey ci clinique privée yi dafay chômer ci un soutien de famille. Ci ko xam Sénégal, salaire fin du mois ñaata doomi aadama ciy dund? Kon syndicat médecins yi kenn waru leen jiitu ci xeex régime bi fi nekk, d'autant plus que ba tey jii ñuy wax ak yéen, yenn ci seeni naataangoo ñoo ngi prison. Wax nañ ko léegi, taxawaayu greffier yi démb gannaaw ba ñu jàppee maître Ngagne Demba Touré war na servir de leçon bépp syndicat wu liggéeykat. Biñ ko waree déglu, ñoom ñëpp a taxaw di audition bi kenn ci ñoom du ko bind, ba ci greffier bi nekkoon ci bureau juge bi. Ñu ne déeta waay, mbooleem ñiy liggéey ci wàllum yoon bind ay bataaxal ne dañu dakkal seen liggéey ba keroog ñuy libéré maître Ngagne Demba Touré. Même taxawaay bi bu ko enseignants yi ak professeurs yi, moo xam primaire mooy secondaire ba enseignement supérieur amalee, ni kon kenn du fi jàpp seeni ñoñ ci ay caaxaan. Grève générale dafa war a am ci bépp secteur d'activité ba keroog Macky Sall di libéré détenu politique yi, ba keroog muy jàpp datu élection yi, te loolu balaa le 2 avril 2024 bi di ñëw. Lii bu ci askan wi dollee ko daal di coopérer, ñëpp daal di wàcc ci mbedd yi doon benn say. Li ñu neex mooy am ci réew mi, du benn doomi aadama képp mooy taxaw bëgg a définir avenir u dëkku lëmm, réew moo xam ne donnuwu ko ci ndayam, donnuwu ko ci baayam. Kon la ko tàmbalee tey jeudi 22 février 2024, d'ailleurs dégg nañ ni sax dafay def sortie, waaye lépp lu mën a wax jàpp tey suba vendredi, askanu Sénégal gépp war nañoo wane seen bopp, ndax ci rapport de force dong la ñu mën a tàqaliko Macky Sall, ndax baadoo la xamul njoowaan. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.